Asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum. Ibrahima Business TV ñëw na ci émission Sénégal bi nga xam dañ leen koy defal saa su nekk. Ñu ngi leen di siyaare bu baax. Tey nag émission bi fan la jëm? Mu ngi jëm ci li nga xam ne moo di internet bi ak li nekk ci biir internet bi. Internet bi nag ak li nekk ci biir internet bi, yaakaar naa ni li tax ñuy wax internet dëgg moo di application yi nga xam ne ni seeni borom dañ koo defar, te biñ koy defar dañ koo defaroon ngir ñu indi ko ci marché mondial bi di Play Store bi. La ñu def ci biir nit ñi mën koo xam ba mën koo jariñoo, ba ñoom ñi ko defar mën cee jariñoo. Loolu moo di application. Marché mondial bi nag bari na ay application yu fa nekk yu baree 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 bari yoo xam ne nii mat na ay millions yi millions yi application. Depuis biñ ko fa dugalee ba léegi seeni borom amagul kenn koo xam ne ni jëlagul na lii di application yi di ko jari di ko kii. Waaw, nga xam ni kon application yi nekk na. Waaw, Café Touba la, kaay leen ñu naan Café Touba, Café Touba. Waaw, lii di application yi nag yaakaar naa ne cinq yi rek lañ ci tudd, bari na trop, waaye cinq yi ci gën a siiw. Am na yeneen sax yu siiw, waaye cinq yi la nit ñi gën a xam, gën leen a ràññee, muy YouTube, Instagram, Facebook, WhatsApp, TikTok. Ci cinq yooyu noonu nag TikTok lañ ci bëgg a wax. TikTok njariñ li ak li nga xam ne nii moo nekk ci biir, ñun ñu war koo jariñoo. Waaye yaakaar naa dafa mel ni ñun xamuñu dëggi-dëggi plateforme boobu. Plateforme bi nag comme plateforme yeneen yi la rek. Ñoom ñi ko créé, bi ñu koy créé dañ koo créé woon pour nit ñi dugg ci di ci fo, waaw, muy TikTok. Léegi nag jariñoo, waaye yaakaar naa dafa mel ni ñun xamuñu dëggi-dëggi plateforme boobu. Plateforme bi nag comme plateforme yeneen yi la rek. Ñoom ñi ko créé, bi ñu koy créé dañ koo créé woon pour nit ñi dugg ci di ci fo, waaw, muy TikTok. Léegi nag biñ ko créé nag ba noppi, léegi nag gis nañ ni application bi